Ci jàmm ak salaam.
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm. Waa xoolal nag, dama lay jéggalu ndax démb li fi amoon ci robinet bi dara ma ci neexut. Démb nekkuma woon, ça va pas, moo tax ma doxalee nii ma doxalee. Mais yow waruma laa def lii ndax sama mag nga. Maa ngi lay baalu àq bu baax, dégg nga.
Amul problème. Dégg naa la. Xanaa xamoo man mi ngay waxal awma benn problème. Waaye nag ku ma xool ku ne dinga ma gis. Li nga doon def démb xamoo ci dara. Jàppal ne man tamit xawma ci dara. Soo indee jaam fekk ma fi, nga indi le contraire it nga fekk ma fi. Jeex tàkk.
Soña, bul waxee noonu. Jullit bu ne bu la sa moroomi jullit baaloo danga koy baal, te àdduna fii lépp loo fi gis teraanga la. Te man xale la, xam nga xale moom il faut muy def yëf xale, loolu la rek.
Maa la gën a doon xale.
Ah, yeah. Woo. Eh. Eh. Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Ah, là, c'est fondamental. Quand on a quatre femmes, il faut, là, moom, il faut bien le travailler. Ah. Ah. Ok. C'est bon. Jamilatou. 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 Chérie. Jami. Maa ngi jégalu. Je m'excuse. Dañuy foog yow ngay. Voilà. Foog yow ngay kas. Allo, waaw. Waaw, je te rappelle, je te rappelle. Dama xaw a jàpp rek, mais dans 5 minutes je te rappelle, inchallah. Ok, nice. Eh. Waa mais yow. Waa Jami. Yow xanaa super girl nga. Ah. Ay. Ah. Ah. Mami. Oh. Ah. Ay. Oh. Mami. Mami. Aram. Man Soñaan dara ngeen. Ah. Yeah. Ay. Fatou. Ay. Oh. Gaawal, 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 gaawal. Gaawal ba nga loxo. Day day la.
Yow foo jógee nii? Yow nee naa la mag buy sport day marche rek, jarul ngay daw.
Ah. Mais dama doon marche. Dama doon marche.
Waaw, kon lu la def nii?
Dinaa la expliquer, yóbbu ma ci salle bi. Ah. Oh. Ay. Oh.
Léegi la yàgg.
Oh, oy, oy. Fatou, sooy defal yaa bul xëcc, bul xëcc, Fatou, bul xëcc. Fatou, bul xëcc.
Day mee.
Mais doo tam si la bul xëcc.
Waaw, man sax waa
Ah, ah, Boo ko xëccee léegi fekk dafa am problème fracture wala dara. Ah, di fa foo ma dem ñu rajo ko xam lan la kes ma.
Waaw, ndànk laay def.
Ah, di bien soo bien fulaar rek en attendant, waaye bul xëcc. Ah
Waaye baax na. Ñu la jóg ci sa kër gi rek.
ah
Kër gi moom Alaaji dafa sax wóoratul.
non, c'est-à-dire du loolu. Man kii man def may bëgg a jaaxal parce que Jami mënumaa jóge entraînement fekk ko mu toog moom donc may wax ak moom faalewu. Yaa ngi dégg, ma romb bàyyi ko foofu di dem ci bi ci véranda bi ne sama téléphone sonné, ma décroché, raccroché, ne tëll jàkkaarloog moom. Loolu nu ma ne nekk ma bàyyi la fee agsi fii fekk la fi mu mel super girl, xanaa day soppeeku. Man lii mu may bëgg a jaaxal.
Baax na.
Ah, ci laa mel ni jékki-jékki mel ni dafa dañ maa patt.
Ndijaay, kër gi de moom man ñameetuma fi sax nag. Kër gi lu fi musul am moo fi am léegi. Man damaa dem ba léegi sax damaa ragal kër gi. En tout cas doy na waar de moom.
Y a des choses bizarres. Dama ci yow man li may def xam naa ko, li may def xam naa ko. Modou Camara Jingis, yaa ngi koy fàttaliku, mooy sama sëriñ bi ki nga xam ne lu ma jaaxal fii moo ma koy defal. Kër gi moo ma fi defaloon, moo fi wàccee kaamil ak yooyu muy fi def. Lu ma jaaxle moom laay woo, Mamadou Camara Jingis moom laay woo mu ñëw ci sama kër gi xoolal ma lan moo nekk ci sama kër gi. Waaw, loolu moom je suis prêt à tout. Lii dama koy régler ci nii mbaa ci naa. Mamadou Camara bu may pare je l'appelle Jingis, woo ko nekkoon na ñëw nu mu gën a gaawee mu xoolal ma situation bi ci kër gi, parce que li ma xaw ma ko. Da ngay jékki-jékki di gis affaire yoo xam ne doo comprendre, di dégg yoo xam ne kenn xamul. Loolu ba mu dalee mustaam ci kër gi. Xaw ma lan la de, waaye dina leer.
Waaw, baax na. En tout cas de loo ci def moom war nga cee gaaw.
C'est bon.
Ba ça va léegi?
Waaw, ça va, ça va.
Baax na.
Merci beaucoup. Waaw, vraiment kontaan naa, kontaan naa, gis naa sa taxawaay. Waa kay, ok. Ah, oh, ok.
Waa tante, lan la?
Marème mu ndawee, yow sama kanam ban ñàkk fayda nga ci gis?
Ci lan la moo tax nga wax loolu?
Yow lan moo tax ma tëdd di nelaw ngay fëgg sama bunt bi 1 heure du matin?
Man mii, man nga xamante ni 10 heures laay tëdd. Man nan laay ubbee sa, nan laay fëggee sa buntu néeg 1 heure du matin, tante? Yow tamit nag loolu.
Nu ma sa morom. Xawma dañ laa yónni, xawma dañ laa yabal, xawma saafara nga indi ci sama biir néeg bi. Yéen xam ngeen ma, xam ngeen man may kan. Mënaloo leen ma dara. Say nday yow lañu yónni, bul fëggati sama buntu 1 heure du matin. Boo bëggee mucc ci man nag, eggale sa àdduna, danga may moytu.
Tante, boo dee Yàlla tawal bulet su xiif lekk.
Man ngay tawloo ay bulet.
Sama ñoom yaay ngay napp ak sama ñoom tante, waaye du man. Fëgguma sa néeg 1 heure du matin, fëggaanu ma ko. Boo dee Yàlla nag tawal xeer.
Man may taw ay xeer ma.
Yow.
Xeer yooyu dinaa ko def ndox mu tàng te.
Ci kaw la, sa kaw la jëm.
Man ragaluma say ndox mu tàng.
Te gis nga boo bëggee mucc ci man, danga ma jox cër.
Man ragaluma lool. Sama ñoom yaay ngay napp ak sama tante, waaye man faalew ma la. Li nga xam ne man faalew ma la yow tante.
Marème, man de moom bis ni ki tey fas yéene naa aar sama bopp.
Ah, mi ngi bëgg a jot de moom, mi ngi bëgg a jot moom.
Gis nga démb ni ma def ci robinet bi, yow daal ñëw fekk ma may root, mu ne siwo bi far force da koy jël. Jóge ci man attaqué Marème mu ndaw. Ma xalaat ne fa la yem de. Te ci suba mu tiital Alaaji. Te man xam nga Marème lan moo ma gën a jaaxal. Maa amee moom loo wax rek mu naan la xoolal ci sa bu doon yow la. Patati patata.
Yow Fatou, maa am moom ay waxam sax dama ko waxatoo, ndax koo xamante ni si loo ko wax mu wut leneen lu mu ci teg. Yenn yi xaw ma baax la, xaw ma ak ndof la. Benn instant kat dootoo comprendre ti. Man mi gisoo ni ma def fii démb. Ah, fii laa ko bàyyi dugg ci waañ bi fekk mu ne jadd. Ma ñëw di wax mu naa ma ay léegi da ngeen a ñaaw njort ak yu kenn xamul. Man de xaw ma kan, waaye man mii Faal dinaa jug aar sama bopp. Jóguma nag pour liggéey kenn, jóguma tamit pour def kenn lu bon, waaye damaa xam ne dëkk bi ñu nekk boo bëree ñu bëree daanu sa kaw, boo bëreewul ñu bëree daanu sa kaw. Te man li ma gis dama koo xamul. Man moom dinaa jug moom pour aar sama bopp, def ma kenn lu bon nag.
Ma Marème, danga naan dinañ jóg pour aar suñu bopp. Te xam naa ne Alaaji moom waxuma sax ay waxam. Xam nga mi ngi naan day dem xoole xaw ma sëriñ xaw ma nan mu dimbali ko. Mais xoolal ay mbiram dafa yeex, parewul sax pour dem ci sëriñ. Nañ fas yéenee dem xool fii duñu ñàkk ñu am borom sëriñ boo xam ne dinañu wutal ay ñaan ñu aar suñu bopp kat, ndax lii jëmul kër bu yàggee suñu kaw la jëm de.
Ah, mooy yoon de, mooy yoon de, yëf yaa ngi bëgg ëpp moom. Koo xam ne chaque jour mu wone, bu mu wone tey rek suba mu wone beneen, toog moom wóoratul moom.
Baax na. Xanaa nag Cees gi nag du ñàkk ñu gis fi sëriñ bu ñu mën a dimbali ci ndaw si.
Moom koy bul sax sonn, nañ jóg daal, ndax loolu moom mooy yoon, mooy yoon de. Lii kat moom kenn xamul lan la moom.
Loolu laa ci xam daal.
Gis ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa ni wax ji moom xas na ba tënku. Mooy la ma la waxoon rek. Kër gi dama nekk situation. Wax dëgg Yàlla yaakaar la ci nag. Yaakaar naa ne ba nu waxee li ma la expliqué yëpp ci kër gi jàpp ko. Kon boo ñëwee yaakaar naa ne situation bi day gën a am solo. Mais daal ci gàttal, ah, jaaxle naa. Te saa yu ma masaan jaaxle yow laay wax la, yow laay woo, ndax kër gi moom yaa ki ñu ko sanc ci nga bokk, dara umpale wu la ko. Sa xam-xam nag man xam naa ko, li nga man xam naa ko, moo tax ma woolu la. Newoon nga may naa la wutal néeg boo xam ne ci ngay listixaar, néeg ba pare na, ba pare daa la fa yóbbu, ma mettre la dans d'excellentes conditions. Li ma bëgg daal mooy xam sama kër gi exactement ci li fi ne lan la. Ñetteel bi daal, astafurlah, sama quatrième femme ba mu ñëwee ba léegi daal kër gi sensé na mu noonu. Kon nag mbir mango mu ngi ci say loxo ginnaaw Yàlla ak yonent bi.
Man ngi gis 52 penc ak ñaar yi ci réew mi yépp xam nanu ma. Yow miit xawma ku ma xamul waaye bokkoo ci, ndax seq nanu liggéey ba tàyyi. Bu ma fanaanee sa kër gii, bu ma xëyee dinaa la ci wax lu leer nañ lu dul deñ. Damay bàyyi nag ba suuf sedd ba lépp ni selaw ma jóg. Li ne sa kër gii te dëkku fi dina génn. Yow da ngay sama waay, waaye bis ni ki tey jii waruma woon a fanaan sax Sénégal. Kilifa gu mag moo ma engagé ngir ab liggéey ca réewum tugal. Ngay sama waay nag ma ba lépp toog fii defaral la li nga bëgg. Buñ ci jógee di nga xam man maay kan. Bu dee ne nag la Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala la mayoon bu ko jëlu, li fi ne dina deñ. Sa ñeenteel bi jàmm.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah. Léegi nag xam naa ni da ngay jóg rek ma dem yóbbu la néeg ba ma la war a dalal. Waaw, sa néeg ba réglé nañ ko, defar nañ ko ba mu baax. Ñu jóg àgg fa, ma yóbbu la fa benn yoon.
Matu moom xëy.
Waaw, xam naa ne sonn nga trop.
Sama waay nga.
Waaw.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.